Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalib yi fi teew yépp ci bis bi nga xam ne moom mooy bisu Kazu Rajab.
Day maye rek ba ci biir maye gi muy maye mu sàkk ci sax ay bis yoo xam ne daf leen di may, mu jël bis bii boole ko ci bis yi nga xam ne daf leen a may. Suñ boroom moo barile te it moo bari ay may te moo mën a maye, di maye bay may ay bis. Subhaanahu wa taala. Bis bi am ci ñaari may yoo xam ne yu ñu xam la yu siiw, la ca nëbbu nag Yàlla xam na ko, waaye bokk na ci li ci gën a siiw ci li nga xam ne suñ boroom may na ko bis bii, muy Seex Muhammadul Faadal. Ci bis bii ci la gane jamono, di koo xam ne nekkoon na doomi Sëriñ Tuubaa dëggantaan, joo xam ne mi ngi bàyyikoo ci xolam, dëkk ci xolam ba nim delluwaate ci xolam, doon jëmm joo xam ne nii itam dëkk na ci xoli murid yépp, dëkk na ci xoli murid yépp. Te loolu lépp la ko ko may mooy liggéeyal gëm liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko, walbatiku itam liggéeyal taalibe yi ba làq seen gërëm. Bis bii nag di bis boo xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la gane woon jamono, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala dañuy faral di wax ne dafa bari le lool te itam day maye, waaye may yooyu muy maye yépp di ko jëme ci lépp li mu bind, li muy jëme ci doomu aadama moo ci gën a kowe, gën cee yéeme. Doomu aadama itam li ko Yàlla di may bari lool, waaye nag la gën a yéeme ca la ko yàllay may mooy soo demee ba xam ne namm naa yebal ci ñoom ndawam loo xam ne nii day feeñ ci seen biir, suñ boroom def ci moom yërmandeem aku gindikoom aku xeetleem, nga xam ne ak feeñam ci kaw suuf mooy gën a barkeel sax ab nawet, ndax day ruuj xol yi ba noppi ji leen, di leen suuxat ba ñoom ñépp naat ak leeri Yàlla ak ngërëmal Yàlla. May suñ borom bi may yépp la ca gën a kowe mooy jëmm yooyu nga xam ne daf leen di may doomu aadama. Damay faral di wax ne day am ñoo xam ne suñ boroom daf leen di feeñal ngir ñu nekk ñoo xam ne ay kado la ñuy doon yoo xam ne da ciy feeñal bëgg gim ñu bëgg. Kon fu ñu toll nañuy sant Yàlla bu baax a baax. Muy bis boo xam ne nii itam ci la sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom bam toogee bam soob ko, suñu boroom bam demee ba mu soob ko, ginnaaw boo xamee ni nii sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom yabal na ay malaayikaam ñu xotti ab dënnam, dugal ci seen ñaari loxo, raxas ko ba mu set wecc, raxas ca bakkan ak bànneex ak àdduna ak saytaane ak uk réer, daal di ubbi xolam, ubbim xelam, ubbi ak ruuxam. Ab xolam tàmbali di bëgg Yàlla képp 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 képp, am xelam tàmbali di xalaat ci Yàlla képp képp képp, muy xool xeer yi, Ak di xool garab yi, ak di xool xayawaanaat yi, di xalaat ki leen bind ak ki leen moom, ki leen indi ci kaw suuf, di xalaat ci doomu aadama yi, di xalaat ci asamaan si, di xalaat ci niir yi, di wax maamam naan ko xanaa day asamaan si nii mu yaatoo, ki ko bind day ñàkkul ne moos Yàlla ju màgg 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 la. Doj yi day ni ñu rëyee ak ni ñu dëgëre, nga xam ne kenn mënu leen a gësam, kenn mënu leen a yëngal. Yàlla ji ko bind day xanaa Yàlla ju dëgër la, ju am kàttan la. Gàncax gi day ni mu baree ak ni mu naate, jur gi di ci jëfandiku, doomu aadama yi di ci jëfandiku, xanaa ki ko bind day ku tabe la te ku bare la te ku yaatu la. Loolu lépp mi ngi tàmbalee mën a dugg ci xel ginnaaw boo xamee ni nii xol ubbiku na, xel ci boppam ubbeeku, ruu tàmbuli di dunde li nga xam ne moom lay gis ci kaw suuf. Ndax lenn lu nekk ak la cay cërub yaram ak la cay cërub ruu. Bu dee yaram moom ma ngay xool garab ga suukar fa mu saf wala forox ga mu forox bu ko dee jëfandikoo, ma ngay xool fas wa suur ga mu suur ba nga xam ne mën na ko war mu yóbbu ko fu mu bëgg a dem, wala nag wa duuf ga mu duuf, ma ngay xool garab ga sëq ga mu sëq ak neex ga mu neex. Waaye bu dee ruu moom leneen a ko ci yitteel, moom Yàlla rek la cay wër, Yàlla rek la cay seet. Moo tax lépp lu mu xool Yàlla rek la cay gis, moom la cay fóontu, moom la cay mos, moom la cay naan. Ruu day jëfandikoo yépp di ko def ab dund, ngir moom dafa amu ci caaxaan, dafa bëgg Yàlla lool, xiif ko lool, mar ko lool, xemmeem ko lool, di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg, di ko jooy suba, di ko jooy ngoon, mel ni jigéen ju boroom këram faatu, di ko jooy guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di ko wër rek ak di ko seet. Nga xam ne lépp lu muy xool moom la cay xool, lépp lu muy déglu moom la cay déglu, lépp lu muy jëflanteel rek Yàlla la cay seet. Ci noonu ci la ruu di tàmbalee di dunde, def li nga xam ne moom mooy mbir yi lépp daf leen di def alxisa, maanaam daf leen di def ab dund, ngir dolli koo ci dolli koo ko gëm Yàlla ak bëgg Yàlla ak wéetal Yàlla ak sopp ko ak topp ko. Loolu moo waral ci marxala boobu, loolu moo doonoon ab tolluwaayam. Loolaa ko yóbbu ba mi fa gën a dëgër ci moom, ba mu dem ca xunti moom mee nga ne xam ne ci la wéetoon, doon fa jaamu boroomam ak doon ko fa sàbbaal ci ay jaamu ak ay sàbbaal yu màgg yu kowe, di fa dund dund goo xam ne mooy dund gii ñu xamee dundu tasawuf, te mooy duddu àdduna ak jublu jëmmi Yàlla ja tey sàkku ngërëmam, ak beru ak wéet, ak tax xool li nga xam ne mooy ay koor ak i jaamu Yàlla ak ay zikkar, jël sa xol ak sa xel lépp jëme ko ci Yàlla, bàyyi lépp nekk ci Yàlla. Loolu mooy dundu tasawuf. Loolu moom la sallallahu alayhi wa sallam doon dund foofee. Loolu nag ñiy wedd tasawuf war nañ cee delloowaat seen xel bu baax, xam ne dundu yonent bi ak ay sahabaam du lenn lu dul tasawuf. Ginnaaw ba nag la ca jihaad soog a topp. Nga xam ne foofee Jibril la ko fa fekk, wax ko lépp rek, wax ko lépp rek, ba mu dégg dégg-dégg boo xam ne dégg-dégg bu set la, dégg-dégg bu leer la. Waaye booba muri la guñ ko woon asamaan yi, muri la guñ ko woon suuf yi. Booba dégg na dégg-dégg bu wér boo xam ne mooy tolloog li ñuy wax xelmul yaqin, waaye àggul woon ci aynul yaqin. Ngir suñu boroom nag nam mu koo yóbbu ci li nga xam ne moom mooy aynul yaqin, loolu moo tax mu riñaane ko. Li nuriyahu, ngir ñu wan ko nag, ngir ñu wan ko min ayatina, ci suñu kéemtaani ak suñu xarbaax yi. Ginnaaw boo gisee li ci suuf lépp, dikkal ñu wan la li ci kaw. Wala siina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Li la Yàlla wan, boo ci góorgóorloo wane ci pas-pas ak pëstéef, mu yóbbu sa bët feneen foo xam ne sa bët àggu fa. Ca la yabale ki nga xam ne mooy Jibril ngir mu ñëw jël si ko. Nga xam ne waajoon na ba tëdd, waaye dafa dikk daal di koy fëgg. Bi mu jógee mu daal di koy digal ngir mu yeesalaat am njàppam, mu daal di koy yeesalaat. Ma nga indaale daaba joo xam ne sut na mbaam, waaye eggul ci li ñuy wax berkell. Muy daaba joo xam ne ca daaba joojee ca la war. Ba nga xamee ni nii war na ca daaba ja, ànd ak Jibril alayhi salaam. Jibril ku tedd la, ku am martaba la te suñu boroom subhanahu wa taala. Mooy karim zi quwwatin xinda sil xarsi makinin mutaahin zumma aminin. Moom moo doy Yàlla ngir mu yabal ko ci doomu aadama, keneen doyu ko ku dul moom. Moo doy Yàlla Ngir mu ubbi digganteem ak lawhil mahfuz dara du ko ci. Moo doy Yàlla ngir mu koy jottulil ay téeréem. Moo doy Yàlla ci digganteem ak ñun doomu aadama yi. Kon ku ñu fonk la, ku màgg la, ku tedd la itam, alayhi salaam. Nga xam ne riñaan googu ci noonu ci la tàmbalee, mu war ca fas woowee ànd ak Jibril ba dikk fi nga xam ne mooy Quds, ñu di ko wax baytul maqdis wala baytul muqaddas. Mu daal di yeew daabaam joojee fa nga xam ne anbiya ya ak mursalina ya fa la ñu daan yeew seeni daaba. Daal di dugg ca biir barab bu sell boobee, fekk na suñ boroom dekkal anbiya yépp ak mursalina yi ñu toog fa di ko nekk. Mu daal di leen di jiite ñoom ñépp ñu julli. Bañ jullee ba noppi, ruuxul qudus Jibrail wala Jibril ne ko kat léegi suñu boroom daf maa jox ndigal ne ma ginnaaw bu ma la indee fii ba wanale la ak sa baay yi ak sa maam yi nga xam ne ñoo la fi jiitu woon ci saayir di ay yenant ak i mursalina ak i anbiyaawu, ba ñoom ñëpp nga jiite leen ba noppi, dañoo am ndigal nag ngir dem ak yow ci kaw asamaan yi. Ba nga li ma la doon wax foofee ma la fekkoon bu njëkk ca xaaro Iraa ca xunti moomee, léegi nag nga teg ci sa bët. Xamal ne waajal, danaa la fëkk, danaa naaw ak yow ci sa daaba ji la indi fii, ci la ñuy ànd ma ak yow dem. Da nga gis mboolem juróom-ñaari asamaan ak li ci biir. Da nga gis taggu Yàlla wi ak ndamam li nga xam ne moom la ko malaayika yi di tagg ci juróom-ñaari asamaan. Da nga gis tagg suñu boroom ak ndamam li nga xam ne moom la ko malaayika yi di tagg ci juróom-ñaari suuf. Safara soosu nga xam ne ëllëg moom la ñuy fayee ñi nga xam ne ñooy way mooy ñi, dees na la ko wan ba nga gis ko. Zumma la tarawunnaha aynal yaqiin, danañ la ko wan ba nga gis ko jàkkaarloo ak moom. Niki noonu it àjjana jooju nga xam ne moom lañ dig way topp ñi, danañ la ko wan ba nga gis ko jàkkaarloo ak moom. Sa boroom ci boppam namm na ci moom, ci jëmmi boppam nga am ci moom loo xam ne moom mooy àqul yaqiin. Yaa ngi woon ak xilmul yaqiin, waaye tey jii tey dees na la jox aynul yaqiin, dees na la jox xaqul yaqiin. Da nga gis ak sa bët, te it daga làmb ba daj leeri sa boroom yi subhaanahu wa taala foofee ca biir xadaratul qudsi. Da nga dugg ci ay leeram ba seey ca, ba nga xam ne lépp dana mat tey. Mbiri suñ boroom lu xóotu xóot la. Foofee fa la ànd ak moom war ca daaba joojee ñu dugg asamaan yi. Nga xam ne Aadama moo ko teeru ci asamaan su njëkk sa. Ba nga xamee ne egsi na, Jibril daal di fëgg, ñu ne ko kan la, mu ne mën a Jibril, ñu ne ko koo àndal, mu daal di wax ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah, ndax dañu koo yónni kon? Mu ne ko waaw, yónni nañ ko kay. Mu daal di ubbi, ñu daal di dugg ca asamaan as ñaareel sa, fara leen yenent Yàlla Iisaa teeroo ak yenent Yàlla Yahya alayhim assalaam. Bañ fëggee ñu ubbi leen, wax waxanteeg ñoom lu mel noona, daal di jàll ca ñetteel ba. Bañ jàllee ca ñetteel ba, ña ngi fa fekk Yuusufa alayhi salaam. Bañ fëggee mu ubbil leen, waxanteeg ñoom lu mel noona, ñu daal di jàll. Daal di dem ca ñeenteel ba, ke leen bañ fëggee ke leen ubbil moom mooy Idrissa alayhi salaam. Moom it ñu nuyoog moom, waxanteeg moom lu mel ni lañ waxante woon ak ñu njëkk ña. Daal di jàll ca eneen asamaan sa ca des, te mooy juróomeel ba. Bañ fëggee Haaroona moo leen ubbil alayhi salaam. Ñu waxanteeg moom lu mel ni lañ waxante woon ak ñu njëkk ña. Daal di jàll ca sa ca des. Bañ fëggee Muusa moo leen ubbil alayhi salaam. Ñu daal di waxanteeg moom lu mel ni lañ waxante woon ak ñu jiitu woon. Daal di jàll ca sa ca des. Foofu bañ fëggee Ibrahima alayhi salaam moom moo leen ubbil, muy ca juróom ñaareel ba. Foofee fa la gise sidratul muntaha, nga xam ne xob ya ma nga tol ni noppi ñay. Loolu waxin la rekk sax, waaye moo ko ëpp fuuf, ndax ma ngay wax ne na mu mel mëni su koo nettali, mëni su koo nettali. Foofa nag fa la ko Jibril ne ko man kat fii laa mën a yem, fii laa sañ a yem, feneen fa ca des sa jagle la, yow la ko sa boroom jagleel, sa boroom nee na nga jàll si. Foofee fa la laa di taxawe Ne attahiyaatu lillahi, assakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Foofee fa la ko suñ boroom ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Foofa fa la Jibril daal di waxee ne assalaamu alayna wa ala ibadallahi salihina. Malayka yëpp dugg ca biir ak ruyi mursalina yi ak anbiya yi ak lawliya yi. Foofee fa la jàll ca biir. Foofee fa la jàll ca biir. Rasulullahi kay sallallahu alayhi wa sallam gis na boroomam. Foofee fa la ko suñ boroom wàqanteeg moom ay mbir yu bari yoo xam ne lii feeñ na, lee des koy lee desu ko feeñal. Waaye bokk na ca lañ fa jëflante mooy ca guddi googee ca la ko joxe julli juróom. Ba mu ko ko joxee ngir mu andi ko, ngir mu doon loo xam ne doomu aadama ci lay jafandiku ngir mën a am ak njéggal akuk mucc akuk texe ak ngërëm. Mu doonoon 50. Ba nga xamee ni nii ñëw na ba agsi ci yenente Yàlla Muusa, mu laaj ko ko, mu wax ko ko, mu ne ko man dey maanaam maa ngi lay xamal ne la lii day Yàlla jox la ko lu màgg la, lu kawe la, lu am solo la, Yàlla yeyoo na day lu ëpp lii sax, waaye doomu aadama yii day man xam naa leen bu baax, ndax man la Yàlla yónni woon ci waa bani Israil. Bani Israil ay ñu dëgër bopp lañu. Boo dee jàng alxuraan nag da nga ci gis bani Israil seenu dëgër bopp ak seenu doy waar, waaye xëy na doo ci seetlu bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy xeetu arab. Arab ñoom it seenu dëgër bopp ak seenu doy waar. Daanaka lu ñu la wax ci yahud yi rek boo ko xoolee it mi ngi ci arab yi, ñoom it ñu doy waar lañu. Su fekkee ñee ñooy xasalatul anbiya, ñii ñoom it xamal ne rey nañ ci awliyaaw yi suñ boroom yi lu baree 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 bari. Te awliyaaw yooyu dañ lay wax rek naan la ay anbiyaaw ak i awliyaaw, waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam ulamaa u ummati yi ka anbiyaa bani Israil. Loola nag ba mu koy wax aarifiina billahi la ci jublu woon. Ñooñu seen martaba ak martabay anbiyaa yi bani Israil, loola Yàlla xam ne mu tëdde. Nga xam ne kon mbir la moo xam ne ñoom it def nañu, ñu doy waar lañu, ñoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jaar na ak ñoom fu baree baree bari. Boo ko dee xool da nga ko gis ci alquran muy wax ak ñoom. Jaar na ak ñoom fu baree baree bari naan leen ndax da ngeen a bëgg a lor rasulullahi comme ni nga xamee ni nii niti Muusaa ña na lañ ko lore woon. Jaar na ak ñoom fu baree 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 bari. Kon loolu moo tax ñoom daanaka ñoog waa bani Israël seeni mbir sorewut, ndax Yàlla fu lëndëm fa lay jëmee leer ga. Fa bu dee nit day dem fa fu lëndëm fa mu taal fa leer ga. Mu ne ko xam naa ne màgg na lool, kawe na lool, waaye duñ ko àttan, ndax nit daa wëyut, nit dafa wëyut. Dellul ci sa boroom ne ko na la ko wàññil. Ba mu delloo ñu daldi ko koy wàññil, ñu wàññil ko ko, waaye bi mu jël siwaatee mu ni ko ba tey doyut, dollilaat, ñu wàññilaat la ko. Muy dem di dikk ñu ko koy wàññil, muy dem di dikk ñu ko koy wàññil ba mu des juróom. Yàlla ne ko nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léegi kon defal naa la ko juróom, juróom yoo xam ne soo ko defee te sellal ko, benn bu ci nekk danaa la ko fulal ba muy 10. Su ko defee mu taxawaat 50 yam taxawe woon bu njëkk. Daal di ko ne te boo demee waxal saw xeet ne leen képp koo xam ne yéene na lu baax, su ko deful danaa ko ko bindal benn bu baax, su ko yéenee def ko nag danaa ko ko fulal ba muy 10 yoon. Boo demee waxal saw xeet ne leen ku ci yéenee def ab safaan te defu ko danaa ko ko faral, ku ci def ab safaan nag danaa ko ko bindal benn safaan rek, te su ko tuubee ma jéggal ko. Loola nag daal di jàpp xolub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gis ne dëgg dëgg nag lii moom mënee su koo romb, mënee su koo weesu. Moo tax bi mu dikkee bi ko yonent Yàlla Muusaa ne déet ba tey boo yoboo delluwaat, mu ne ko nag fi mu ne nii wax dëgg am naa kersay di delluwaat nag ci sama boroom ngir di ko wàññilu, ndax juróom rek la yoo xam ne suñ ko defee danañu ko fulal ba muy 10. Daal dañuy baaxee itam suñ yéenee benn bu baax doon te jëfuñu ko danañu ko bindal, suñ ko jëfee mu fulal ñu ko ba muy 10. Defal ñu itam ci yërmandeem suñ yéenee lenn lu bon suñ ko deful mu duñu ko bindal.
Suñ ko defee benn rek lañu koy bindal, te suñ ko tuubee mu jéggal ñu. Mu ne ko loolu day wax dëgg may la goo xam ne Yàlla mësu koo may kenn. Kon nag boo yoboo nga jàpp ci bu wér te nga dem ak moom nga jox leen. Loolu mooy li nga xam ne moo indi julli juróom, muy loo xam ne moom it xéewalu Yàlla gu màgg la gu ko wecc ñun. Nañ ko téye bu dëgër a dëgër. Suñu njëggal a ngi ci, suñu set a ngi ci, suñu laaba ngi ci, suñu njëggal a ngi ci, suñu mucc ngi ci, suñu texee ngi ci. Bu ko defee nag yow itam nga daal di jiima riñaan. Xamal ne yow itam dangaa war a riñaan, dangaa war a riñaan ngir jëm ci sa boroom. Maanaam yow ci sa jëmmi bopp gisoo Jibril mu dikk di la jël si, waaye sa boroom yabal na ci yow sayxul kaamil boo xam ne moo lay yóbbu asamaan, te moo lay tegtal, te moo lay wan yoon wa. Déglu ko te nga déggal ko te nga ànd ak moom te nga topp ko. Boo ko defee rek yow it da nga dem asamaan. Na nga jël sa alburaax nga def ko muy sikrullaahi. Xamal ne sikrullaahi mooy daaba ji nga xam ne soo ci waree da nga dem ca Yàlla subhanahu wa taala. Noonu nga xam ne ni lañ yóbboo woon sallallahu alayhi wa sallama ca foofee nga xam ne mooy baytul maqdis, muy néeg boo xam ne dañ koo taxawal ngir jëm Yàlla, di fa jaamu Yàlla, di ko fa sàbbaal. Yow itam na nga sopp lool li nga xam ne moom mooy jàkk ak jumaa. Na nga sopp lool jaamu Yàlla ci barab yu sell yi nga xam ne dañ ko ci jaamu ak di ko ci sàbbaal. Bu fekkee amoo ci benn ngànt, boo ci amee ngànt it foo mën a nekk na nga ko def muy sa jàkk, nga fay jaamu ak di fa sàbbaal. Sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom daf koo jagleel moo ko xeetam, defal leen suuf sépp muy jàkk. Bu njëkk diine yi fi jiitu woon bari na loo xam ne doo ko def mukk lu dul ne dangaa dem ba ca jàkk ja soog ko faa defe. Waaye moom wax na ne bokk na ci yi ko suñu boroom jagleel muy defal ko mbooleem suuf si masaajida, defal ko mbooleem suuf si, mu defal ko ko muy jàkk. Fu mu neex rek, fu mu taxaw rek, bu ko neexee mu kàbbar julli, ndax suuf sépp defal nañ ko ko jàkk. Nga boole koog itam nangoo ommatu ci li nga xam ne moom la fi mursaliina yi indi woon ak lënbiyaaw yi ak lawliyaa yi. Doo leen jiiteeg julli moos, waaye nag nga ommatu ci seen ginnaaw ca la nga xam ne moom lañ fi indi woon ci kaw suuf, te loolee mooy baatub laa ilaha illallahu. Nga jàpp ci te nga nguy ci bu dëgër. Sallallahu alayhi wa sallam, Jibril tànn loo wan na ko ñaar laataa muy dem ak moom, muy ndab loo xam ne maanaam këll boo xam ne la ca nekk moom mooy sàngara. Baat bi dana xaw a doy waar, waaye nag alxuraan ci boppam tudd na baatu xamru, kon bii su ko mën a ñàkk a tudd ngir mu mën a leer naññ. Alxuraan tudd na ko, alxuraan lu mu wax rek mënees na koo wax. Alxuraan wax na xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu, kon sàngara lañ koy mën a wooyee. Dégg nga, ab këll boo xam ne dafa def sàngara ak beneen këll boo xam ne am meewa ca nekk wala am soow. Mu ne ko tànnal ci ñaar yi ba xam loo ci tànn, waaye foofa dafa tànn, dafa bàyyi sàngara sa daal di tànn soow ma wala meew ma. Yow itam dañ laa tànnloo wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, bàyyi lenn li te nga tànn leneen li ci des. Dañ laa tànnloo, yow itam mu xayyar nga, doomu sayyar, waaye mu xayyar nga. Suñ boroom daa bind ay mbir def leen ñuy mu sayyar, waaye yow mu bind la def la ngay mu xayyar. Kon yow dañ laa tànnloo, yow itam bàyyil këllub sàngara bi te nga tànn këllub meew bi, bàyyil adduna te nga tànn li nga xam ne moom mooy àllaaxira, bàyyil ab safaan te nga tànn li nga xam ne mooy ak yiw, mooy ak njub, mooy ak dëgg, mooy ak leer. Ba tey maa ngi ak yow ci riñaan gi nga xam ne yow it moom nga war a riñaan ngir jëm ci sa boroom subhaanahu wa taala. Na nga doon koo xam ne da ngay jël sa kanam di ko jëmale asamaan, di xalaat ci kéemtaani Yàlla yi. Yàlla ngi lay wax jamono bu nekk naan la téenal ak sëggal, xoolal sa ndeyjoor, xoolal sa càmmoñ, xoolal sama kéemtaani ak sama xarbaax yi, nga di ci settantal te di ci xalaat, te di ci xool te di ci settantal te di ci xalaat. Na nga doon koo xam ne da ngay xool bu baax yow itam say bët, xoolal jëme asamaan, bul xool dara xoolub suuf, xoolal jëme asamaan. Lépp lum doon Dee ca dégg Yàlla, dee ko ca gis, dee ko ca daj. Nangul ne moom rek Yàlla ti kenn du Yàlla ku dul moom, te lu nekk moo ko nekkal, lu am moo ko amal. Te itam coobaree mooy dox ci lépp, lu neex li lay dal ak lu naqare bul ci gis lu dul boroom asamaan. Te nga jël sa bët nga jëme ko asamaan. Maa hindakum yanfadu wa maa hindallaahi baaxin. Li ci àdduna day jeex waaye la ca Yàlla mooy des. Na nga téen nga jëm kaw asamaan, nga jiima ubbi bunti malakoot, jiima ubbi bunti jabaroot. Na nga am himma, na nga am yitte ngir jëm ci sa boroom subhaanahu wa taala. Bu ko defee ka nga xam ne moo ubbiloon asamaan su njëkk sa Jibril ak sallallahu alayhi wa sallam, kooka aadama la woon. Lan mooy aadama? Lan moo gën a fis ci aadama? Lan moo gën a ràññee ko ci aadama? Mooy tuub. Tuuba gën a ràññee ko ci aadama. Ndax Yàlla ba mu bindee aadama defal na ko lu bari, defal na ko lu màgg, defal na ko lu kowe, waaye loolu lépp téewul rek garab gañ ko tere woon lekk na ci. Kon loolu lépp daal dinay tëdd. Léegi maanaam kam bokkaloon mooy ga Iblis la woon. La ko tax a surux, tax koo saaraan ba suñ jonni tey jii mooy ñàkk tuub. Aadama nag la ko tax a jag ba tax koy aadama mii tey alayhi salaam du lenn lu dul tuub. Rabbana zalamna anfusana, ñun kat Yàlla, ñun ñii kat ñun tooñ nañ suñu bopp. Su fekkee ne jéggaloo ñu te yërëm ñu, danañ perte àdduna ak àllaaxira. Yàlla daal di koy jéggal. Aadama li gën a rëy ci mbiram mooy tuub, mooy tuub. Moo tax kon na ngay taxoo tuub. Sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne dee leen jéggalu suñu boroom, man day danaa jéggalu sama boroom bis bu set. Daal di wax ab lim boo xam ne da koo tudd rek, waaye sax ëpp na ko. Bu ko defee kon nañuy taxoo li nga xam ne moom mooy tuub. Tuub mooy buntub asamaan bu njëkk bi. Na nga xam ne tuub moo lay tàqale ak bàkkaar, moo lay tàqale ak taq-taq yi ak tilim tilim yi ak ñagas-ñagas yi. Moo tax bu ñu la dee jox sikkar yi sax ci astaxfirullah, ci astaxfirullah ci la ñuy tàmbalee. Moom mooy buntu bi njëkk bi, mooy buntu bi nga xam ne su tëjee rek dara dootul tijjikooti. Su tijjikoo nag leneen lu mën a doon mën na la caa fekk. Moo tax na ngay saxoo li nga xam ne moom mooy tuub. Seneen asamaan sa ca des moom itam ka ko ubbi mooy yenent Yàlla Yaxya ak yenent Yàlla Xiisa. Yenent Yàlla Yaxya daa doonoon koo xam ne ku ragal suñ boroom la woon subhanahu wa taala, ku dëddu àdduna la woon. Yenent Yàlla Yaxya buñ la ko dee wax, li gën a fis ci moom, moom mooy as-suhd. Li gën a fis ci Yaxya alayhi salaam mooy as-suhd. Dafa dëddu woon àdduna ba nga xam ne ak colam daf daan woyof tooy yu rek. Dafa dëddu woon àdduna ba nga xam ne demoon na ba daanaka lem rek sax la daan jëfandikoo ak ay njéeréer, daganoon na ca jamono yooyu. Yenent Yàlla Yaxya ak dëddu ak dëddoom siiw na, ñépp xam nañ. Mooy ki nga xam ne mboolem anbiya yi ak mursaleen yi ñoom ñëpp moo ci gën a am li nga xam ne moom mooy suxdu, te muy ak dëdd. Bu ko defee kon na nga dëkkoo ak tuub, mooy ngay ubbee buntu bu njëkk bi. Buntu ñaareel bi mooy na nga dëddu àdduna, na nga dëddu àdduna bu wér a wér a wér a wér a wér. Yenent Yàlla Xiisa moom itam la gën a fis ci moom mooy mahabba. Loolu waa këram ñoom ñëpp xam nañu ko. Ñëpp xam nañ ne Xiisa li gën a fis ci moom te gën a màgg ci moom te gën a rëy ci moom mooy almahabba. Mahabbatullahi mooy bëgg Yàlla, ak itam bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy mbindee fi Yàlla yi te jëmmi Yàlla tax. Loolu mooy risaalaam, mooy liñ ko yónni woon, mooy lim doon dox ci kaw suuf. Doxul woon ci kaw suuf ngir lenn lu dul mahabba. Moo tax ka ko doon laaj yoon wa daf ko ne bëggal Yàlla ci sa xol ba mu jeex takk, ci saw làmmiñ ba mu jeex takk, ci say loxo ba mu jeex takk, ci sa cër yépp ba mu jeex takk. Te it li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñeneen ñi ci des. Moom mooy mahabba. Isa alayhi salaam li gën a fés ci moom te gën a feeñ ci moom mooy mahabba, mooy ak cofeel ak mbëggeel. Moom moo tax da ngay dégg waa këram yi daanaka loolu rek muy seen wax, mooy seen mbir. Bu ko defee kon mooy kon ñoom ñaar ñooñu lañ ne ñoom ñoo ubbi buntub ñaareel ba, muy Yaxya ak Xiisa. Mooy suxdu, dëddu àdduna, wan ko ginnaaw te dootoo ko jublooti ba mukk, ak bëgg suñ boroom subhaanahu wa taala, ak xemmeem ko ak jublu ko te dootoo dëppati ba mukk. Loolu mooy alxasdu li wajhillaahi, mooy himma. Noonu ne la ñuy fëgge buntu asamaan yi, te ñooñu itam ñoom ñoo la koy ubbil.
Beneen buntu ba ca des, ba mu ko fëggee, yenent Yàlla Yuusufa moo ko ubbi. Yuusufa li gën a fis ci moom mooy rafet, mooy taar ak rafet. Xëy na mënoo rafet ba mel ni Yuusufa, waaye na sa xol rafet ba mel ni Yuusufa. Dan na nga ngoy ci bu dëgër ci li nga xam ne moom mooy al ihsaan. Ihsaan rëy na lool. Moo tax bi nga xamee ni Alxuraan nee na liimaan na lislaam rek, lihsaan la ci teg. Rëy na ba mën a tënk tasawuf lépp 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 lépp. Baatub ihsaan moo tënk tasawuf. Bu ngeen seetloo ci tasawudu sixaar, da ngay gis foo xam ne siñ bi day wax ne tawxiid, daan ne fiq, daan ne tasawuf, daan ne liimaan, daan ne lislaam, daan ne lihsaan. Tawxiid moo tolloog imaan, liimaan, lislaam moo tolloog fiq, tasawuf toujours mooy tolloo ak ihsaan. Ihsaan mooy li nga xam ne moo ëmb tasawuf, moo ëmb tasawuf. Secret tasawuf bépp mi ngi ci biir ihsaan. Kon ihsaan rëy na. Mbalaan moom du mën a ëmb mukk lum gënta yaatu. Mbalaan du ëmb mukk lum gënta yaatu. Yuusufa mooy ab taar, mooy rafet, mooy ihsaan, mooy xol bu rafet. Te it mooy na sab xol rafet te na ngay rafetal. Rafetal mooy tax ab xol a rafet, ab xol bu rafet it mooy tax a rafetal. Foofu fépp jaww jooju, fépp jaww jooju jëpp li fi nekk jaww yi ihsaan la. Ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, xam ne soo ko gisul it mi nga lay gis. Ginnaaw boo tuubee génn ci lépp lu di safaan, daal di dëddu àdduna, daal di bëgg Yàlla, dalal nag di sóobu nag ci li nga xam ne mooy ihsaan. Ñu ne la Yàlla lii nga bëgg, dee ko jaamu ba mel ni yaa ngi koy gis, xam ne soo ko gisul itam moom mi ngi lay gis. Ngay rafetal sa diggante ak sa boroom, di rafetal sa diggante ak say moroom. Beneen buntu ba ca des, ba ñu ko fëggee, ko ko ubbi moom mooy Idris alayhi salaam. Idris mooy xam-xam. Kenn ku nekk xam na ne Idris li gën a fis ci moom te gën a màgg ci moom te gën a rëy ci moom te gën a feeñ ci moom mooy doon gim doon boroom xam-xam bu yaatoo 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 yaatoo. Idris alayhi salaam mooy xam-xam, mooy xilmu ak maxrifa, mooy xam-xam. Idris mooy xam-xam. Xam-xam mooy xalaat, xam-xam mooy seetantal ak seetlu. Na ngay jaamu sa boroom, na nga koy sàbbaal ci ihsaan bi ma waxoon léegi, waaye na nga ko booleeg seetantal ak seetlu. Na nga bëgg xam-xam te na nga ci xir, te xam-xam bi gën a màgg mooy mahrifatullahi subhanahu wa taala, te mooy xam Yàlla. Te it bul ci suur, bul ci rek, bul ci doyal. Foo tollu del wax rabbi sidni xilman. Beneen buntu ba ca des, ba mu ko ubbee, ba mu ko fëggee, ka ko ubbi mooy Haaroon. Haaroon li gën a fis ci moom mooy nangoo am kilifa, ndax kat nëbbi yu la ni ko yonent Yàlla Muusaa doone, waaye dañ koo toppaloo yonent Yàlla Muusaa, mu daal di denc martabaam, denc garaatam ak ndombaam ak lépp, daal di topp ci ginnaawam. Loolu nag moo jafe lool. Xamal ne saxaaba yi àndoon ak yonent bi, am na ci ñoo xam ne seen martaba rëy na lool, waaye dañ ko nëbb ba nga xam ne kenn xamu ko, ngir ay teggiit ci kanam rasulullahi miñ jamonoon teel. Ndax leeri Yàlla yi mënuñoo feeñ ci suuf, xëjuñu fi. Leeri Yàlla yi xëjuñ ci kaw suuf, mënuñu fee feeñ, xëjuñu fi. Xamal ne suuf si mi ngi mel ni rek paxum sànq lañ moomu. Ndax leeru jant bi xaj na ci paxum sànq lañ. Leeri Yàlla yi des koy dëxëñ, yor ko ci ab yar ak i teggin. Kenn ku nekk la nga doon ëllëg yowmal xiyaam lay feeñ, waaye fii ci àdduna moom na nga jox sa cër, na nga jox say kilifa ab cër. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla joxee la mu koy jox lépp, téewul daf ne ko toppal ci ginnaaw Ibrahim. Noonu la Yàlla tëralee àdduna.
Te muy kilifteef ak sa martaba lu mu rëy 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 rëy, ihsaan, mahrifa, kilifa. Tuub, dëddu àdduna, bëgg suñ boroom subhaanahu wa taala, ihsaan, zikru ak fikru ak taamul ak mahrifa, yooyu yépp ci biir mahrifa la dëkk. Waaye mahrifa di lu doy waar, zikru ak fikru di lu doy waar, ak fa muy yóbbu nit. Moo tax foofu ñu tegal la ci kilifa. Kilifa mooy dapt, mooy tënk, maanaam xamal ne xel des koy tënk, moo koy xalaatam ak i settantalam ak i teewloom. Ndax seytaane day def ay ngelaw yu am doole, ay callemeer di ko song, di ko buutaambaay. Waaye kilifa mooy sàmmum xel, nga jafandu ci reen bu dëgër bi, mooy tax ngelaw li du la yóbbu. Bala ngaa dugg ci zikru ak fikru, na nga am sayxu ba noppi, boo xam ne daf lay daptul say afkaar, daf lay téyel say afkaar, di la wax ne la lii ci la bokk, di la wax ne la lii bokku ci, jàppal lii ak bàyyil lii, xalaatal jëm ci lii, waaye bul xalaat jëm ci lii. Ñàkk téye xel képp, teg ko ci yoon wi ñu ko war a teg, moo waral tey philosophie yi dugg ci loolu ñu dugg, moo waral communiste yi dugg ci loolu ñu dugg. Loolu képp moo sànq Karl Marx ak ñeneen ñi mel ni ñoom tey dox aw dox yeneen. Yor sam xel di xalaat rek te amoo kilifa, amoo dara loo wiir say xalaat, amut ci lenn loo xam ne ci nga tàmbulee say xalaat. Xalaat da ngay am ci loo ko tàmbulee, ak ci yoon woo koy dox, ak ci foo koy jëm. Ginnaaw boo dee dox képp da ngay aw ci yoon di dem, boo dee xalaatit da ngaa am ci yoon aw ci, da ngaa am ci yoon woo war a aw di dox di dem. Bu la Yàlla di ubbi itam di la jox, di la xamal ak di la may, di la ubbi di la jox ak di la xamal ak di la may, boo moytuwul da ngay dem ba dootoo nangooti am kilifa. Ndax bu la leer yeeg maqaama yeeg mbartaba yi jàppee ba buutaam bàyyi la ba nga màndi ba gëlëm, dootoo, boo moytuwul dootoo nangootee am kilifa. Da nga naan maa sut ñëpp, maa tiim ñëpp, maa raw ñëpp, am naa lu kenn amut, xam naa lu kenn xamut, dem naa fu kenn demut, tàmbalee fugg, tàmbalee bàkk. Te loolu lépp du ay teggin ci say kilifa. Yàlla ngir nam ma dab ci mbir yi, ngir namm koo yar, ngir nam ma yar, téye mbir yi ba dara du saawaan, ba dara du saawaan. Loolu moo tax mu indi kilifa. Nga xam ne Yàlla moom mooy kilifa gu mag bi, waaye du ca yam, waaye ci nit ñii da la ciy wutal ay kilifa yoo xam ne doo leen mën a bët, doo leen mën a tëb. Sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla may lépp, téewul mu ne ko Ibrahima mooy sa kilifa. Ibrahima alayhi salaam, Noohin mooy kilifaam, Noohin Idrissa mooy kilifaam, Idrissa Aadama mooy kilifaam. Aadama nag moom ba fi mu ne nii ma ngay tuuba ko réccu rek. Sëriñ Tuuba li ko Yàlla di jox lépp la muy bari bari, daf ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifaam. Man mii itam Sëriñ Tuuba mooy sama kilifa. Buntu la boo xam ne ku ci jaarul doo jàll. Faw Haaroona fu ubbil la nga soog a jàll. Mooy nangoo am kilifa. Dencal say maqaama, dencal say martaba, te nga jox cir say kilifa. Ñi fi jiitu woon duñu caaxaan de. Ñi fi jiitu woon duñu caaxaan. Kenn ku nekk nag sa bopp nga gën a xam, ak la ngay xool di ko gis, ak di koy la ngay làmb di ko daj. Waaye ñi fi jiitu woon duñu ay como, ay jàmbaar dëgg lañu, yoo xam ne ku leen xeeb gëlëm nga, réer nga te xamoo dara. Ay jàmbaar dëgg lañu, yoo xam ne ku leen xeeb gëlëm na, réer na te xamul dara. Des leen a war a jox ay cër yu mat sëkk. Ay baay lañ di ay maam yoo xam ne buñ la xàllalul woon yoon wi doo xam fooy jaar.
Yoon wi ngay jaar am na ñu la ci jiitu woon, ñoo xam ne dég ya ñoom, dég ya nekkoon ca suuf soosa ñoom la jam, bañ fekk ko sànni fële. Moo tax ba nga dikkee fekkoo fay dégg. Boo jaaree ci yoon wii day tàlli ñareet, doo gis dara, day tàlli ñareet, aw yoon ngay gis. Waaye loolu ngay gis du lenn lu dul ne am na ñu la fi njëkkoon a jaar ba la fa nekkoon topp leen, ñu soog faa bàyyi nag suufus kese sa. Ba nga ñëwee nag soog caa mën a fekk ko muy beeñ, nga soog caa mën a jaar. Ab daggub gànnaar fa nekkoon boo xam ne dugg na ci seeni tànk mbaa dugg na ci seeni dàll, xaaxaam ya fa nekkoon ak taxas ya dal ci seeni cër, ñu jàll mu topp leen. Loolu ñu dëkk ci àll bi xam nañ ko bu baax. Aw yoon moom ko ca njëkk a jaar dana sonn lool, bu noppee nag ka cay topp moo koy gën a noppalu, ndax dana fekk lu njëkk la lépp topp ko ku fi jiitu woon. Suñuy maam lañu yoo xam ne dañ ñoo xàllal yoon wi ba mu leer nañ, dañoo war jox leen ab cër, di leen sant, di leen gërëm ak di leen ndokkeel. Haaruna martabaam ni mu kowee woon ak ni mu rëye woon, nga xam ne nubbuwa gi mook Muusaa lañ ko boole. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax Ali ne ko maag yow ñu ngi mel ni Muusaa ak Haaruna. Daa ne ko waaye nag doo nëbbi yu nag, doo nëbbi yu mursal nag, maanaam nag maag yow ni Muusaa ak Haaruna lañ mel, xam nga day daal di bëgg a mel ni kon ñaari nëbbi yu. Mu ne ko waaye nag maanaam man maa yenant bi nag, waaye nag man maa yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba ca topp, bañ ko fëggee Muusa ubbi. Muusa li gën a fis ci moom mooy ak dogu, mooy alxasm, mooy xasm. Muusa ko ñàkk caaxaan la. Muusa Yàlla néewu ko, Yàlla Muusa dafa ñàkk caaxaan. Muusa du dugg ci lu mu xamut, du wax lu mu xamut, du def lu mu xamut. Muusa dafa ñàkk ay caaxaan, moom amuti caaxaan. Moom Yàlla ci boppam bam nee ko da ngay ñëw ma yónni la ci Firawna, daf ne ko Firawna dafa bari doole, moom du dugg ci lu mu xamut. Firawna dafa bari doole, dafa bari doole lool, dafa bari kàttan, te man kenn nit rekk laa, te bañ naa ko ba maa ngi nii sax mënumaa wax bu baax. Mu ne ko damaa bëgg nga jottali ma sama wax ji. Mu ne ko man bañ naa ko ba sax mënumaa wax bu baax, ndax damaa dër, mënumaa wax bu baax. Te itam maanaam mu ne ko mënumaa wax bu baax, te it damaa neexut deret, damaa ñàkk daal ay caaxaan, man xëjuma ci caaxaan, neexuma deret, sa dënn dafa damaa xaw damaa sama dënn dafa man daal awma ay caaxaan, xëjuma ci caaxaan. Te nit ñi dañoo mën a caaxaan, moo tax itam li alko ci ñoom bari lool ci waa bani Israël. Moo tax mujj am ñu ñuy boole ñuy xeex ci seen biir ci lëndëm, gis ñu ñuy soppi ay mbaam xuux, ñuy soppi ay golo, ndax rek Muusaa dafa ñàkk caaxaan te ñoom ñu bëgg di ko caaxaan. Waaye fekk booba Yàlla ku nam ku ñàkk caaxaan la namoon ca jamono boobee. Mu daal ne ko am maa fira, mu daal di koy wax ne ko man maa Yàlla mi nga xam ne maa yàllay sa maam Ibrahima ak Ismaahila ak Ishaqa ak Yaquba ak Yusufa, man maa Yàlla mi nga doon dégg say baay ak say maam di ko wax, maa bind asamaan ak suuf, maa ëpp kàttan Firawna fuuf, te maa ko ëpp doole, te maa ko ëpp man-man. Sànnil yat wi nga yor xool. Mu daal di koy sànni, mu soppi ko jaan ju ñanga ñanga ñang. Ngir lan moo tax muy jaan? Lan moo tax du muus? Lan moo tax dum xar? Lan moo tax du aw bëy? Lan moo tax du aw nag? Lan moo tax du giléem? Lan moo tax muy jaani ñangur ju ñuul kuk? Loolu mooy man Yàlla maa gën a doy waar Firawna. Wëlbati ko ne ko téye ko, maanaam maa gën a ñàng Firawna, maa gën a doy waar Firawna. Man maay xaw yu may xëxëru, may xasiisu, may jabbaaru. Waaye mu wëlbati ko waat nag ba mu gisee loola, ba mu gisee ne Yàlla mii kat moo gën a doy waar fopp Firawna, Mu bëgg ko wëlbatiku waat nag, wan ko ne ko nag léegi nag jàppal ci jaan ji, jàppal jaan ji. Loolu mooy Firawna mii ma lay yebal nga di ko ragal. Nga xam nga jaan ji dafa ñàng ba nga xam ne Muusaa sax dafa daw. Mu soog ne ko déet kaay bul ragal, man duma ragal loo sama yonent, lii ma def jubluwuma ci ragal loola, damaa bëgg nga xam ne rek maa gën a raglu Firawna fuuf. Firawna moom ci boppam man la war a ragal, ndax maa ko gën a raglu fuuf. Léegi nag lu ñàng lu raglu loolee mu doon daw, nam doon dawee Firawna, Yàlla bëgg ko wan ne ko Firawna moomu jërul nga koy daw, mu ne ko jàppal ci jaan ji. Mu daal di gëm Yàlla doyloo ko, daal di jàpp ci jaan ji, mu doonaat aw yet. Loolu mooy Firawna mais ñàng ni jaani ñàngoor, moom it ma yebal la ca, demal rek, demal rek, boo demee ma def ko nii moom itam. Loola la suñ boroom topp banam jëflanteeg moom, labal ko ca baaru xel soom, mu ne cadd ca ndox ma, mu ne cadd ca ndox ma, sedd guy wow koŋ, ne cadd ca ndox ma. Ba fii ñu toog di wax ak yéen daf ne cadd néew yat, ndax bañ génnee néew ba dañ koo xorom def ci ay yëf weer ko ba mu wow. Ba fii ma toog di wax ak yéen ma nga ca Misra gee, ma nga ne cadd rek mel néew yat, tàllal loxo ya ak tànk yi. Ba fi mu ne nii moomiyaa yooyu ñuy wax muy néew yooyu, néewi faraaxine yi, ba fi mu ne nii ñu ngi fi ne càdd rek. Kon buntu boobu mooy buntu Muusa, mooy alxasm, mooy ak dogu ak pas-pas ak pëstéef. Xamal na Yàlla pas-pas ak pëstéef ak dogu ak ñàkki caaxaan ak dogu ak pas-pas ak pëstéef mooy wut Yàlla. Doo ko suur mukk, doo ko màndi mukk, doo ko regg mukk. Foo toll di ko wax ne ko maa ngi nii rekk sab jaam laa, di jéggulu samay bàkkaar ak di yaakaar saw yiw képp ak sa yërmande ak di xemmem say may ak dogu ci lépp loola Yàlla digal nga jëfe ko, lum la tere nga moytu ko, bañ a ragal kenn. Te rawatina nag loolu, rawatina boo demee nag ba am ndigalal woote ci Yàlla, moo xam ngay ab sayxu mbaa koo xam ne ab sayxu moo la seexal. Beneen buntu ba ca topp mooy Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim li gën a fës ci moom mooy xalilullahi, mooy xaritub Yàlla. Loola nag mooy wilaaya, mooy ubbi buntub juróom-ñaareel ba, mooy déggoog Yàlla ak jubóog Yàlla ginnaaw boo amee niimal xabdu ak ridwanullahi ak wilaaya. Kon yow itam riñaanal, riñaan gaa ngi noonu, riñaanal nga dox dem jëm ci sa boroom subhanahu wa taala. Boo ko defee da nga sangu ci dexe kaw sara yi, te da nga keru ci sidratul muntaha, te da nga lekk ci ñami àjjana yi, te danañ la joow ca njoowaani wurisam yooyee, te sa xol dana seey ci Yàlla. Da nga dem ci fanaawu, da nga dem ci baqaawu, sa xol dana seey ci Yàlla ba jeex takk, ba leerug Yàlla des ci yow, ba nga xam ne boo dee dellusiwaat keneen ngay doon ku bokkut ak ka nga doonoon. Ñépp naan diw dafa soppiku, diw dafa soppiku, diw dafa soppiku, xanaa kii du diw. Yow itam riñaanal. Fa tabaarakallaahu. Gis nañ bu baax a baax taxawaay yi nga xam ne am ngeen ko ci bis bi, muy ñi nga xam ne ñoo ci def seeni addiya, di ñi nga xam ne ñoo féete woon ci wàllu xitma bi te bëgg ko lool, sawar ci lool, te rafetal ko lool itam. Ñi nga xam ne ñoo féete woon ci njàngum Alxuraan mi, ñi nga xam ne ñoo féete woon ci njàngum xasaayit mi, ñoom ñëpp rek jekkal nañ te rafetal nañ te itam matal nañ.
Suñ boroom gis na lépp te nangu na ko, te fulal na leen ko, te dana leen ko fay. Néewuma Yàlla na leen ko nangul, dama leen a wax ni leen nangul na leen ko. Te fulal na leen ko, te mi ngi leen di nekk, te da ngeen ko gis, da ngeen ci teg seen bët adduna ak àllaaxira. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Nañ tàllal loxo yi ñu ñaan. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim saad, alif lam ra, alif lam ra, alif lam mim ra, alif lam ra, alif lam ra, kaf ha ya hay saad, ta ha ta sin mim, ta sin, ta sin mim, alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim, yasin, saad, ha mim, ha mim, ha mim, ayn sin xaaf, ha mim, ha mim, ha mim, ha mim, xaaf, nuun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika majnun, wa inna laka la ajran xayra mamnun, wa innaka la ala xuluqin azim. Inna a'taynaka al-kawsar, fa salli li rabbika wanhar, inna saani'aka huwa al-abtar. Amin. Tabarakallah.